Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nooru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu tey nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi nag tey dañuy ñëw ci dañuy tuddee al iddatu, idda. Ndax nit ki bu fekkee dafa tàggoo ak boroom këram dafa war a iddawu, su fekkee boroom këram it dafa génn àddina dafa war a iddawu. Lan mooy idda ak ñan ak ñan ñoo ko war a def? Defe naa ni loolu lañuy jël ci fan yi di ñëw insha Allah. Idda nag buñ ko waxee mooy bis yi nga xamee ni jigéen gi nga xamee ne dafa tàqalikoo ak boroom këram, bis yi nga xamee ni moom lay toog, bis yooyu lañuy tuddee idda, di xaar ñetti regal ci moom idda ja door a jeex. Jamono yooyu muy iddawu nag, kenn suñu ko fa denc, kenn suñu ko gaaralit ak takk, kenn du ko denc, kenn du ko gaaral. Idda nag lu war la ci bépp jigéen boo xam ne ni tàqalikoo na ak boroom këram, moo xam mi ngi dund, moo xam mi ngi faatu, ngir borom bi subhaanahu wa taala moo wax ni wal mutalaxaatu yatarabasna bi anfusihinna salaasata xuruu. Nee na ñi nga xamee ni dañ leen a fase danañ toog diirub ñetti xuru. Xuru nag boroom xam-xam yi moom lañ tuddee mooy laab, mooy laab. Mu waxaat ci alxuraan ne walazina yutawafawna minkum wa yasruuna aswaajan yatarabasna bi anfusihinna arbaata asurin wa asran. Ñi nga xamee ni seeni boroom kër dafa faatu, ñooñu danañ toog 4 weer ak 10 fan. Kon idda dafa war. Ndara nag ki nga xamee ni dees koo fase njëkk ñuy joteeg moom, kooku moom du iddawu. Alxuraan moo ko wax: isaa nakaxtumul muminaat suma talaxtumuhunna min xabli an tamasuhunna fama lakum alayhinna min iddatin. Kooku moom du iddawu. Ki nga xamee ne dañ la ko may rek, jotu leen a jote nga fase ko, kooku kon iddawu du am ci moom. Waaye kurut kooku rek iddawu day daal di am. Iddawu nag mooy mu toog ñetti regal yoo xam ne nii danañ wax li waral toog bi, te mooy xikma bi. Li waral toog bi mooy joxaat jëkkër ji fursa, mooy joxaat ko occasion boo xam ne nii soxna si dana mën a dellusiwaat ci moom ci lu dul ab coona, su fekkee ne fase la boo xam ne nii fase fay la la. Ndax buñ nee la day iddawu te du génn sa kër ba noppi nga du ko dundal, defe naa ni kon am nga occasion pour mu mën a dellusiwaat ci yow. Bu toogee nag ba ñetti regal yooyu jeex dellusiwaatul, bis boo ko soxlaatee nag day mel ni danga koy jëlaat ci ak yees, nga joxewaat ak can, mu amaati seede, moom it mu d'accordaat. Waaye nag bu fekkee diiru mi ngi iddawu moom, day mel ni sa soxna rek, saa yoo ko soxlaatee rek da ngay yéene rek daal di koy fayle, mu daal di ñëwaat. Moo tax mooy inta u saw ji fursatu rujuuhi wala fursatu rujuuhi, mooy ñu jox ko occasion ngir mu mën a dellusiwaat ci moom bi duuni kallafatin in kaana atalaaxu rajhiyan, bu fekkee fase moo xam ne mënees na koo fayle. Ñaareel ba mooy bokk na ci li waral iddawu, xikma bi mooy ñu xam ni moom mi di diirub lum tàqalikoo ak yow jëlu ci ëmb, jëlu ci ëmb. Nga xam ni bu demoon fenn nit keneen jëlaat ko, maanaam du mën a jaxasoo, maanaam askan wi du ñu jaxasoo, dañ xam ne ba muy jóg ci yow set na wicc. Loolu nag da ngay gis léeg-léeg nit di la ci laaj naan kon loolu boo ko fasee rek ndax mënta dem ci docteur mu xool ko ba xam ëmb na wala ëmbut, bu ko defee mu mën a sëyiwaat. Waaye day am loo xam ne nii ak jaamu Yàlla la, Yàllaa ko digle, xam moom ci boppam lu tax mu digle ko. Donte léegi dem nañ ba siyaas xam na ni nit ki boo ko fasee bu ko neexoon dem xool léegi ba xam ëmb na wala ëmbut, Waaye ànd ak loolu lépp day ak jaamu Yàlla goo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ñu ko digal, te moo xam lu tax ñu digal ñu ko. Moo tax iddawu du munta ñàkk, munta ñàkk. Beneen bi ci des mooy bokk na ci xikama beet, maanaam soxna si li muy dimbalenteeg maanaam waa boroom këram, maanaam waa fameem bi, su fekkee dafa faatu, muy iddawu nekk ci kër gi di dimbalenteeg ñoom noonu, ñu di ko dimbale ci lépp, mooy mu leen di dimbale. Loola bokk na ci mooy iddawu ñàkk a génn kër ga. Bu fekkee nag ku ñu fase la, ab iddaam salaasatu aqraayin, maanaam ñetti laab lay doon. Bu ñu nee ñetti laab lay doon, dañuy wax ne bu fekkee dañoo fase jigéen ci ak laab, mu dema dem ba gis regal, benn laab jàll na. Su laabaatee demaat ba gisaat regal, ñaari laab jàll na. Su laabaatee ba gisaat regal nag, boobaa nag bu laab booba jeexee, ñett yi daan nay daal di mat. Su fekkee nag ba mu koy fase dañuy wax ne dafa nekk ci regal, mu fase ko ci booba moom kenn du ko ci boole, booba kenn du ko ci boole, kenn du ko ci boole. Boobaa kenn du ko ci boole. Kon boobu mooy iddab ku ñu fase. Kon boobaa ñetti laab lay daal di toog. Bu fekkee kii iddawu te ba noppi kooko di gis regal, bu fekkee kii iddawu nag moom du gis regal ngir dafa ndawe wala ngir dafa mag ci ay at, kooku moom 3 weer lay toog, 3 weer lay toog. Fa iddatuhunna salaasatu ashurin, kooku 3 weer lay toog. Ndax lu tax ñu naan 3 weer mooy jigéen weer wu mu toog rek, weer woowa ñaare dana ci gis regal. Comme que moom nag ngiruk ndaweem wala ngiruk mageem tax na ba du gis regal, kon moom 3 weer rek lay toog. Bu doon janvier, février, mars, bu jeexee rek iddaam day daal di jeex. Bu dee idda ku ñu fase te fekk moom mi ngi ëmb, kooku moom ab iddaam mooy diirub maanaam ëmb ba di jeex. Su fekkoon ne benn ñaari weer rek la jota ëmb, ñu fase ko ci biir ëmb bi, ab iddaam mooy saa yu yimbee la mu ëmboon ci la ab iddaam di door a jeex. Mooy iddaam koo xam ne ni dañ koo fase fekk moom mu ëmb. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Beneen ba ca des mooy iddab koo xam ne nii dañ koo fase waaye dana mbërëg, waaye mbërëgam nag jaarut yoon, maanaam jaarut yoon, day dog ngir maanaam feebar la, maanaam liy dog am na sabab bu tax ñu xam ko, wala am na sabab boo xam ne daal taxut ñu xam ko. Am na daal luy dog regalam, nga xam ne nu mu war a jaare yoon jaarewu ko yoon. Benn day nàmpal wala benn dafa feebar. Boobaa moom dañuy muñandiku dellusiwaat iddaam bi, dañuy xaar ba iddaam bi jaaraat yoon. Kam bu fekkee dafa feebar wala muy nàmpal, kon léegi dañuy muñandiku idda bi ak lu mu yàgg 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 rek, dañuy bàyyi ba sabab booba jeex, ndoonte mat na at wala 9 weer sax, dañuy bàyyi ba sabab ba nga xamee ni moo tee mu gis regal ji ngir feebar bi wala nàmpal ji, ba sabab boobu jeex. Bu doon day nàmpal, ñu xaar ba mu feral, bu fekkoon dafa feebar, ñu xaar ba mu feral. Bu ko defee nag mu toog nag nga xam ne idda ji dellusiwaat na ci normalam, mu door a iddawu loola ak loola lu mu yàgg-yàgg. Loolu dañ koy muñandiku ngir sabab bi nga xamee ni moo gaar ba tax munta gis regal normal. Bu ko gisee rek day daal di dogaat balaa àgg ci aadaam. Bu ko defee nag kon day muñandiku at. Bu fekkee nag dafay deñ te xamut lu tax, maanaam amul benn sabab boo xam ne ni xam nañ ko, kon boobaa dañuy wax ne kooku day iddawu at wala mu iddawu 9 weer. Ndax 9 weer moom dinañ xam ba xam ëmb am na ci wala amu ci. Bu dee atit naka noonu. Bu fekkee sabab boobu lu tax maanaam deret ji munta normal xamuñu ko, boobaa dañ koy toogloo at rek. Kon loolu mooy iddab ki nga xamee ni allati taidu wanqataa ayduha li sababin maxruufin aw xayri maxruuf.
Maanaam daal mbërëg gi mi ngi dog ci sabab buñ xam wala nekkul sabab buñ xam. Bu fekkee sabab la boo xam ne dañ koo xam, ni ki nàmpal lay doon wala feebar, fa innaha tantasiru xawdatul aydi, maanaam dañuy daal di muñandiku dellu su idda gi ci normal. Bu ko defee nag mu daal di iddawu idda normal ak loola lu mu yàgg-yàgg. Bu fekkee nag sabab bi xamuñu ko, boobaa day iddawu at wala 9 weer, li nga xamee ni moom la ëpp ëmb di diire. Kon bu ko defee lii lañ leen indiloon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba léegi ñu ngi ci buntub iddawu gi, te moom it jeexagut, insha Allah dinañ ci leeral suñ kemtalaay kàttan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.